Ku ma am ndey, ku ma amul ndey yàgg naa xew.
Waaw, waaye yaakaar naan war na jeex ci réew mi, ndax tey jii Ouzin, kenn mësu koo jiiñ góor jigéen, kenn mësu koo jiiñ dara. Fecckat la nag, mais mook fecckat yi ñoo fa nekk ndoo, parce que kër Aziz Ala Ndiaye fecckat yaa fa nekk ak snapper yi ak tiktokeur yeeg nangam ak yooyu, youtubeur yeeg yooyu. Kon tey jii jàpp naa ne nit la, te lu toll ni gàmmu nga xamante ne nii maanaam jullit ñëpp nañ ci woo. Tey jii damaa jàpp ne Tiwaawan ku fa dem da nga faa war a defaroo, mais waroo faa yàqoo. Par exemple tey nit lu mu bon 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 bon, bu solee yére yi correct rek ñëw toog, war ngeen koo mën a recevoir mu toog déglu gàmm gi, am yiw bi ngeen di am yéen ñëpp ngeen am ko, ba bu ëllëgee sax mën na faa jógee jaaree defaru ba faw. Kon yaakaar naa nit kenn du ko dàq ngir fat nit. Loolu ñun gis nañ ko fa, seetlu nañ ko fa, te looloo am effectivement. Te loolu ñoom war nañ mën a génn leeral loolu, indi ñu wax ñu loolu fu ñu ko teg ñoom. Parce que boo même seetaanee vidéo bi, yaa ngi dégg Oustaz Modou Fall naan xale yi jigéen ñi jug leen, ah séeri diw nangam ak nangam ci gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam te ne gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan fa war a waxtaane mooy lan? Sëñ Alaaji Malick sira bi mu bind rek, sira doy na gàmm, mën nga cee gàmm fii ba déwén, waxuma benn fan, mën nga cee gàmm fii ba déwén, ndax sira dafa complet, lépp la ci wax, li ko dalee ci ay maamam, ay àddinaan, ah ay maamam yépp, juróom-ñaari maamam ñépp indi na leen ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni mu ganee jamono, ni mu amee, bi mu amee 3 weer commencé raam jug taxaw, bi mu amee 6 weer commencé dox, bi mu amee 9 mois commencé wax, bi mu amee 7 ans, bi mu amee 40 ans, ba muy takk suñu yaay Xadija, lépp sira tënk na ko. Xare Uhud, xare Badar, lépp sira tënk na ko. Ba nin dencee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bis bu mu wàcc liggéey altine, mardi ñu denc ko, lépp sëñ Alaaji Malick indi na ko. Yaakaar naa kon sira kon desul dara. Yow bokkut ak nag burdu bi nga xam te ne ñi ngi koy jàng, nga xam te ne burdu borom burdu ko bind. Barsaan tamit dañ ko fay jàng, nga xam te ne même boo demee Touba borom barsaan ñun tamit dañ koy jàng, nga xam te ne naar yee ko bind. Donc yooyu doy na gàmmu. Tey yaakaar naa ne guddi gàmmu ñun mosuñoo gis sax, même ba ci zawiya sëñ Alaaji Malick, mosuñoo gis benn zawiyam boo xamante nii dan fay dem di gàmmu di fa sant kenn wala ñu koy gërëm ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñun loolu la ñu jàngaloon nga xam te dama ne oustaz Modou Fall du ma denc wax ko nu mu mel tey ginnaaw yàlla ak i ñaari waajuram, ah yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaari waajuram, maanaam Tiwaawan a tax. Oustaz Modou Fall buy wax ci télé ba nit ñi di ko dégg, lu di ko yëkkati àddiyee, di ko jox ay yére, di ko may teeree, sëriñ Alaaji Maalik a tax ak sëñ Babacar Sy. Ay waxam yi muy nettali muy dugg suñu xol di ñu neex, moo xam tijaan nga, moo xam murit nga, moo xam koo mën a doon, mu bégloo la nga kontaan, nga mën di ko déglu, di ko yëkkati sa àddiyee di ko jox. Kon tey war naa mën a jekk delloo njukkal kii di waa Tiwaawan, parce que Tiwaawan lay ndamoo, Tiwaawan lay safoo, te waa Tiwaawan tamit dañ koy safoo. Te moom nee na dafa yor daara internat, te daara dafa nekk lu sew, mook école ñoo yem, parce que comportement oustaz wala comportement maître dafa am solo ci ay xale yi ngay jàngal. Tey mënoo di jàngal yenn ay xale yor yenn comportement yoo xamante ne comportement maa tey la ak reewande, parce que mënuñu comprendre oustaz boo xamante ne nii tey xale yu jigéen ñi wala maanaam ku ci mere sa jëkkër wala nga gaaruwaale sa goro wala nangam, oustaz Modou Fall ngay dem télécharger sa biir téléphone teg ko di ko salaan si di ko doxal. Mais c'est vrai, même góor ñeeg ñëpp oustaz Modou Fall ngay salaan. Kon tey ji war na seetaat boppam, xam ne dafa am responsabilité bu mu yor, xam ne am na tey loo xamante ne moom wute na ko yenn nitu simple yi. Moom du bureaucrate, du jaaykatu marché, du baykat, moom oustaz la. Kon dafa war a am comportement bu mu war a yor. Te loolu nag ñu ngi ciy woo magi Tiwaawan yi ak ñi nga xamante ne ñoo yor Tiwaawan, parce que lii ñu koy tudd di tudd Tiwaawan dafa ñaaw, c'est vraiment honte. Ndax nag gëm naa ne buñ doon wàññ téeméeri ay borom xam-xam, moom duñ ko ci boole ci waa Tiwaawan, parce que Tiwaawan ñëpp xam nañ ne moom bu dee alxuraan kenn dàqu leen ko, bu dee xam-xam bu wér kenn dàqu leen ko, loolu leer na. Kon mënoo leen jaay dara ci diina ji loo xam te ne saf na leen. Kon ñu ngi ciy interpellé di woo waa Tiwaawan, ñu xam ne wax ji nekkul ay wax joo xam te dañu nekk bëgg a wax rek di wax ni di polémique, déedéet. Aziz Ala Ndiaye référence la, parce que influenceur la, gaa mi ngi def lu baax, mais du borom xam-xam. Te borom mag ñi, borom xam-xam yi dañuy wax ne buñ jëlee borom alal, dañoo war a jël borom xam-xam jiital ko, borom xam-xam bi jiitu, borom alal bi topp ci ginnaawam. Bu ko defee réew mi day mën a jag. Waaye borom alal boo ko jiitalee bakkanam lay topp. Xool leen Masaalikul Jinaan, bi ñu ko joxee mbàkk yi fay la yàqu, parce que mbàkk yi fay alalam la yor. Mais dëgg laay wax, bi ñu ko joxee mbàkk yi fay rek la yàqu. Borom xam-xam nañ ko joxoon, mais tey jii da nga koo puus def ci ay politique tey jii ba jox ko ko. Loolu lañ war a bàyyi ci réew mi, c'est-à-dire borom alal.
Dafa war a yor alalam di financer borom xam-xam yi jiitu di tëral yoon bi. Bu ko defee ñu fay jaar, mais borom xam-xam moom nitu àdduna la, parce que Aziz Ala Ndiaye, c'est un promoteur. Yow naka ngay mën a amee xam-xam, jàngee Tiwaawan, am fa xam-xam, di tuddowoo Serigne Alaaji Malick, di tuddowoo Serigne Babacar Sy, yow amoo kenn koy topp ku dul promoteur tëggkatu làmb. Aziz Ala Ndiaye, Baye Ndiaye ay promoteur nan, maanaam dañuy def li naqari Yàlla, di ko dëgëral ci réew mi. Tey fu làmb toll tey seen loxo mi ngi ci pomi moo Baye Ndiaye yépp. Loolu moo am, dëgg dëgg moo am. Kon tey jii ñooñu moom yellut ci moom borom xam-xam tey moom muy topp ñooñu. Déedéet, ñooñu ñoo ko war a topp au contraire, parce que ñii ay nitu àdduna wane nañ seen bopp. Li neex seytaane ci la nekk, li naqari Yàlla ci la nekk. Gaa nag ay tijaan lan dañuy def nag, parce que jamono ji nit ku ne ak na la Yàlla bindee. Ñii ay nitu àdduna lan, ñii ay nitu diine lan. Kon nitu diine bi daa war a jiitu, nitu àdduna bi topp ci ginnaawam, nga war koo digal muy xool am référence di def. Aziz Ala Ndiaye du ko wan ku baax la, parce que day jël alalam di dimbale ay nit, di organiser gàmm. Kon kooku ku baax la, am na initiation bu baax, mais dafa xamut. Ki xam moo war a jiitu jàngal ko. Mais Oustaz Modou Fall nii mu doxalee du référence bu baax, warul doxalee nii. Man je ne suis pas d'accord.
Warul taxaw ni.
Non, warul taxaw nii, déedéet.
Mais par contre yow dégg naa nga ne audio yi ñu teg ne moo ay audio am la, c'est pas lui.
Waaw, parce que man dëgg rek laay wax. Xam nga dama gis Kaliphone Sall def live, yéegal benn xale bu jigéen bu ñuy wax Tin Sokola. Xam naa ko parce que day nekk sama live, nekk fa modératrice. Dem ci live am, ñu monté seeni audio ñoom ñaar, mu tegal ko Kaliphone Sall ne Oustaz Modou Fall da doon doxaan. Déglu leen baax, ne Oustaz Modou Fall da doon doxaan, ñëpp di déglu. Ok, d'accord, mu ne day teg ay audio, mais bi mu tegee audio yi, audio xale bu jigéen bi rek la teg. Te boobu xale bu jigéen bi Tin Sokola, bu ngeen seetloo ci live bi, mi ngi naan ko modifier voix bi, defal nii, nii lañ koy defee, nii lañ koy defee. Ñu ne ok, waaw, mais bien sûr. Léegi je me dis, ma ne waa d'accord, Kaliphone nee na Oustaz Modou Fall day doxaan, 5000 personnes toog di la seetaan, nga ne da nga teg audio xale bu jigéen bi, mais ana audio Oustaz Modou Fall? Man de lii laa wax, parce que sénégalais yi ñu bëri nax leen dafa yomb. Nit kay Kaliphone Sall taf na Oustaz Modou Fall dem ba di ko yàq nga carrément ne ay audio moo nekk nii kay, di ko di teg audio xale bu jigéen bi. Xanaa kay ku lay doxaan kay di audio teg yow kay, boo demee bay génne say audio kay, war ngaa mën a teg audio ku góor gi. Kon teguñu Oustaz Modou Fall, moo ne moo tax mu ne loolu du dëgg, amut, c'est pas vrai. Nit tamit loo ko bañ bañ wala nga bëgg ko yàq du kii du tee tamit nga koy waxal loo xamante ni defu ko. Te Oustaz Modou Fall tamit doxaanam ak ñàkk doxaanam loolu moom la concerné, parce que góor la, am na droit am ñeenti soxna, bu ko neexee doxaan, loolu moom mbiru boppam la. Gàmmu gi, waaw, voilà, gàmmu gi bokkut. Gàmmu gi la fa rek loo xam ne ñun ñëpp ko bokk, ñun ñëpp ko bokk, parce que ñoom ay influenceurs lañ, nit ñi dañuy roy ci ñoom. Donc ba tax na war nañ joxe bon exemple, mais lii vie privée am la, bu ko neexee doxaan, bu ko neexee def lu ko neex.
Yow diine ngay xeexal quoi, xeexal.
Diine, ñun diine ci diine la ñuy wax, mais léegi moom suñu yoon nekku ci, te am na droit def ko bu baax. Dama ko ci encouragé.
Macha Allah Bada. Alors c'est important, donc voilà, je pense que wax nañ ko démb, waxtaanee waat ko ci Oustaz Modou Fall ak li nga xamante ni bii xew na loolu yëpp. Donc dañu ciy dellusiwaat rek ak ki nga xamante ne bii mooy Yacine.
Waaw Bamba, la xewoon Tiwaawoon ñu ñëpp gis nañ ko, mais man sama philosophie gisuma fa lu aay, parce que Aziz Ndiaye ñëpp xam nañ ni taalibe Cheikh la, ñëpp xam gis nañ liggéey bi mu def ci jumaa ji, ñëpp gis nañ liggéey bi muy def Tiwaawoon. Tey jii moom dafa dugg.